Moo xam mbaay njëriñu ndox ba fal ko, def ko njiit ca dëkkam gawloo ga, waaw, su yeewoo su.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h42, sunu gan El Malick Ndiaye, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yow yaay kii ñu dénk wàllu communication, xabaar ak jokkoo ci Pastef, secrétaire national à la communication. Ëllëg ngeen fas yéene tabbu Ousmane Sonko ci meeting bu ngeen ne Amadou Barry ngeen ko bëgg a defee ci Géejawaay, waaye gouverneur bu Dakar ak préfet ak sous préfet yi ne ci région bi yëpp yëglu nañ ne loola du fi am. Nu ngeen di def kon?
Waaw, jërëjëf sëñ Babacar, jërëjëf Georges, di nuyu seen auditeur ak auditrices yëpp, di wax ni comme ni ko Sénégalais yëpp xamee, fan yi yëpp ñu ngi doon liggéey ci investiture bi nga xam ne mooy sampal ndënd suñu candidat. Loolu nag ñi am fu ñu ko jaarale, ndax suñu parti dafa am yoon, am ay texte, am li ñu wooyee ARP, autorité de régulation du parti. Ñu am ay délégués à l'intérieur du pays. Selon ni ko texte yi waxee, ñu yónnee leen ko, ñëpp def seen rencontre avec tous les délégués, décidé à l'unanimité, maanaam 46 départements yi nekk fii ak 8 yi nekk ci diaspora bi, que ni ñoom ñëpp benn candidat bi nga xam ne moom moo signalé wu di président Ousmane Sonko, moom la ñu décidé tabb à l'unanimité. Loolu nag, ginnaaw bi ñu ko defee, mën naa ne juridiquement ñu ne tamit dañ koy dettal askan wi ak àdduna bi, daal di mën a organiser benn giga meeting fële ca Géejawaay di stade Amadou Barry. Ah, li tax ñu tànn stade Amadou Barry nag mooy fànq yenn lay yi nga xam ne semaine ak weer yi wees yëpp, gouverneur rek, préfet, saa yu ne moom la ñuy génneel, ñu ne nan dem ci lieu fermé, parce que PUR bu yàggul dara organiser na ko fa, amul woon benn problème. Ñu jàpp ne ñun tamit buñ ko fa demee defee, dinañu mën a am investiture bu mucc ayib, benn problème du ci am, ndax lieu fermé moom kenn du ne la da ngaa fattaw yoon wala da ngaa def trouble wala nangam.
Gouverneur moom bu Ndakaaru, li mu wax mooy seen taxawaay fan yii, nee na ba ci Ousmane Sonko mi ne bu bokkul ci élection yi kawoo dina am, maanaam réew mi dina wëlbatiku. Yooyu bokk na ci li mu junj ci communiqué bi mu génnee démb pour wax ni loolu ngeen bëgg a amal di meeting boobu ngeen war a tabbee Sonko du fi amee.
Xam nga ñoom liñ naan ku wax feeñ. Ousmane Sonko dafa wax au conditionnel ne élection ci mim réew te Ousmane Sonko bokk ci mooy dañoo bëgg a jaxase dëkk bi, maanaam ci gàttal ci wolof. Waa léegi élection jotagul, dépôt candidature jotagul, président Ousmane Sonko ba fi may waxee yow pertul benn droit civil am. Ñu décidé ne dañ koy investir, ñu ne duñ ko fi investir ndax day indi kaw. Xanaa ñoom kon dañoo décidé ne du bokk ba pare. Bu dee loolu la, nañ taxaw dëggal seen bopp, am fit wax ne Ousmane Sonko du bokk. Bu boobaa ñu xam naka la askan wi jëflanteeg moom ñoom. Waaye dafa am solo foofu ma daaneel. Xam nga réew mi moom day am yoon rek wala mu bañ a am yoon. Ñun mënuñu fi nekk un parti politique légalement constitué, respecté lépp loo xamante ne nii moom lañ teg gàll ci loosu parti politique yi, ñoo ko ci gën a respecté sax laay wax. War a def investiture comme ni ko ñenn defee barki Dembo Ndiaye, ñu ne ñu di ngeen ko ci fi defee ndax réew mi mën naa na sax su fekkente ne Ousmane Sonko du bokk comme ni mu ko waxee. Ah, kon gouverneur dafa xam ne Sonko du bokk. Nañu bàyyi caaxaan yi, réew mi dañ fi bëgg a.
Bu yëf yi yemoon fii kay du bokk. Yi ñu gàll ci loosam.
Babacar.
Man bu yëf yi yemoon fii.
Babacar.
Ci décision tribunal.
Babacar.
Yi nga xam ne génn na, bu fekkoon fii la yëf yi yem, bu doon fii lañ ci yem, du bokk.
Babacar, ñaa benn ci procès yi ba fii may waxee ak yow amagul condamnation définitive. Waaye dafa am lu gën a sax yéeme. Waa mais même buñ ko condamné woon, am nañ droit ñu ne mooy suñu candidat. Est-ce que loolu raison la pour nga ne kenn du def meeting d'investiture? Investir nañ fi candidat bu nekk kaso.
Léegi comme góor.
Investir nañ fi candidat bu nekk kaso.
Déposé nañ candidature ku nekk kaso, fol nañ fi député wala leneen ci ku nekk kaso. Donc loolu moom, ça n'a rien à voir. Il faut déconnecter les choses. Xam nga tamit, bu ñu def jeu wu état bi, ñoom dafa am lu ñu nësër bëgg ko di wut ñu leen ci jàppale, di leen wutal ay lay. Bu leen nangu loolu. Lii dëgg bay dëgg mooy ku ñu neex la ñuy investir, ku ñu neex. Président Ousmane Sonko lañ tànn investir, nañ ñu bàyyi ñu investir suñu candidat. La ca des nag, ñoom ak askan wi la, day bokk ak du bokk. Ñun xam nañ ne xel xalaatul élection ci mim réew te Ousmane Sonko bokk ci. Loolu askan wi ci boppam ñoo ko décider seen bopp, du loo xam ne ñun sax soxla nañ di ko wax.
Léegi comme gouverneur ak préfet yi décidé nañ interdire bu ca Guédiawaye ak yeneen i demandes yi nga xamante ne ay militants, ay responsables Pastef introduire woon nañ ko. Léegi comme tere nañ foofu, vous ne pourrez pas avoir accès à ces lieux. Foo leen di defee investiture bi, noo leen koy defee?
Loolu gis ngeen communiqué bi ñu génne, te ma ñëw sax ci li tax ñu déposé woon dans différentes zones, parce que xam nga dañu xam suñu gars yi, te saa yu ñu tëggee li ñuy tëgg, ñu ñëw na ci pëtëx, parce que ñun xam nañ ne boo déposé benn lieu, mën nañ la génneel benn lay boo xam ne peut-être nga naan ah, jaadu na, jaaduwul. Waaye soo déposé ci lu mat juróomi lieu, maanaam juróomi barab, waaye wenn lay yu mënul valable pour juróomi barab yépp. Nañ waxante dëgg, te lépp nag bëgg jàmm rek moo tax ñu def ko. Waaye fii ñi ñaa ngi dajaloo ci boulevard de la République, di dajaloo ci buntu palais bi, te duñ déposer benn demande. Loolu ngeen war a wax.
Xam ngeen tamit.
Réew mi dafa am ñaari réew.
Xam ngeen tamit Yéen du ngeen ñoom, ñoom du ñu yéen.
Sëñ Babacar. Sëñ Babacar, waaw, non, defal ndànk rek. Réew mi dafa am ñaari réew, dafa am ñaari sénégalais. Sénégalais bi nga xam ne bu jaaree fa mu war a jaar, déposer ay këyitam, def lépp, ñu ne ko doo ko fi defee, ak ki nga xam ne moom soxlawul déposer. Sénégalais bi nga xam ne bu waxee Babacar day mbaxanaam bi jubul, ñu jàpp dugal kaso, ak ki nga xam ne bu waxee Babacar nañ ko tër rey, muy continuer di dox di gundaandaat. Réew mu yoon amul, jàmm du fa am. C'est ça, loolu mooy dëgg ki. Donc encore une fois, nañu delloo ci seen xel te xam ne parti yi fi nekk yépp dinañ sàmm seen samp seen dënd. Wa ilaa ñu ne réew mi kat dañoo génne loi bu bees boo xamante ne nii kenn dootu fi samp ndënd, y compris Benno Bokk Yaakaar. Bu fekkente ne nag dañ ne ku ne sañ ngaa samp sa candidat ba mu des Pastef, loolu xam na ne du am ci mim réew. Loolu mooy dëgg. Donc nañuy wax dëgg gi.
Mais bu léegi tontoogoo, noo leen di def, donte sax on attend une déclaration de Ousmane Sonko tey, veille de l'investiture?
Paaka kenn du ko jiitu ci mbaram. Dañu jiital nit, am na loo xamante ne nii moom moo ko fas yéenaa dëttal askan wi. Donc bu ngeen taaxirloo ci kanam tuuti rek, incha Allah di ngeen xam fan lañ jëm.
Kon maanaam lu jëm ci investiture bi, vous êtes dans le flou.
Déedéet, li ñuy def ñun amuñu flou, ñun suñu lépp a leer fàng daj.
Dajal ko kay, fangal ko kon.
Waaw, mais da nga bëgg ma jiitu sama njiit, du ma ko def. Taaxirlul ba ci kanam rek.
Est-ce que huis clos gi ñuy wax, du ngeen ko def rek, xaw ma huis clos, xaw ma en ligne, jamono ñooy xam nga.
Ah Babacar, yow léegi da nga, Babacar, léegi da nga bëgg a yoonal lu dul yoon ci réew mi.
Dee wallaay.
Déet, ah loolu nga.
Yoonu jàmm laa lay joxoon.
Lan mooy yoonu jàmm? Yoonu jàmm mooy am.
Xam nga gouverneur bu taxawee.
Babacar, est-ce que gëm nga li gouverneur wax?
Déedéet, du ma juger loolu. Dama ni bu gouverneur waxee du am, ñu bëgg a génne alkaati yi, ngeen bëgg a forcer, du jur jàmm.
Est-ce que mas nañ fi organiser benn activité wala manifestation bu ñu autorisé mu am lu tonni tarfatal ay ni ci débordement? Musu leen ko fi gis.
C'est parce que y a pas d'autorisation moo tax ñu lay wax.
Non, xaaral rek. Xaaral rek, musu leen ko fi gis. Te su boobaa xëy na juróomi alkaati ngay soxla pour encadrer ko, waaye boo ne du fi amee, da ngay génne la nga am ca armada bi nga am yëpp ngir répression. Sëñ bi, dëgg gi dafa leer encore une fois.
Xam naa état bi tam bu fàttalikoo la ngeen doon wax gat sa gat sa ak cooki fin, mu ni xaaral ma jël samay matuwaay, du noona.
Waaw, mais ki nga xam ne dafa woote meeting d'investiture, xanaa dof moom mooy ne day xeex ba pare dem dajaloo ci benn bërëb tëju foofu. Ñun Amadou Bari la ñu woote de ci stade ba. Ñoom xam nga lan la ñuy bañ? Sénégal gi nar a daje foofu, ñu gis mbooloo moo xam ne kenn mësu ko gis ci mim réew. Sénégal di seetaan, Afrique di seetaan, àdduna di seetaan, ñu naan kii nga xam ne mooy candidat du peuple moom Kenn mënu koo teree dem élection. Démonstration de force boobu mooy métti seen xol. Ñoom loolu la ñuy bañ te ala kulli xaal réew mi.
Candidat du peuple
Dama bëgg nga wax nga xam benn affaire.
Candidat du peuple moom bàyyi leen ko.
Gis nga Gis nga ñun.
Peuple bi ba ñu ne candidat.
Waaw, amul problème.
Waaw.
Waaw, xam nga ne man maay candidat du peuple ak peuple bi ne yaay suñu candidat bokkul. Xam nga la mooy wax ci ñun bu ñu toogoon defuñu meeting d'investiture, defuñu campagne laa wax, le 24 février dañuy gagner élection yi. Ñun soxla xam nga lan la ñuy def instant bi ah.
Ñeme ngeen Yàlla de.
Non, ñemewuñu Yàlla, dañu xam li ñu liggéey, xam fi ñu toll ci xolu askan wi, ñu koy won saa su nekk. Loolu mooy li am.
Léegi El Malick, il y a un autre problème qui se pose. Giga meeting, meeting d'investiture selon ngeen fas yéene woon ko organiser, préfet tere ko, mais il y a un autre problème qui se pose, moom mooy le blocus au domicile de Ousmane Sonko. Malgré tout cela, da ngeen ne woon ni avec la présence effective d'Ousmane Sonko.
Blocus bi lu yoon la, dëgg la. Yoon la wala déet, xam Georges, sénégalais nga may sénégalais.
Non, je dis pas que dëgg la am déet, parce que ku génnul. Dama laa laaj. Dama laa laaj.
Blocus bi dëgg la, yoon la wala du yoon?
Dama laa laaj.
Babacar, blocus bi yoon la wala du yoon?
Ah, li niñ ko layee mooy un élément de trouble à l'ordre public, da ngay fexe nu mu bañ a bouger ba bañ a yëngal dëkk bi. Loolu lañ ko justifier, anticipation, police administrative ah.
Bul reetaan parce que xam nga ne li ngay wax tegul fenn.
Déet, waxuma ko de, ñoom ñoo ko wax.
Waaye noonu li ngay ñoom li ñu wax boobu. Xam nga la mooy coow li ci Sénégal la ñu gis benn sénégalais boo xam ni nekk sénégalais ak njabootam, ñi tëj ko ci këram lu tolloog weer ak genn wàll, ni ko doo génn. Bu dara paanee këram sax ñu war ko réparer si, te dina am yoo xamante ne nii di ngeen ci xamaat ndax li ñuy teg président Ousmane Sonko, képp koo xamante ne nii dawul sa yaram dinaa laaj ndax yow am nga benn toq yërmande bu nekk ci sa xol. Nga tëj ko, ay doomam kenn xamul ci yan condition la ñuy jàngee, ñii war a def examen entre autres, ay njabootam kuy génn ñu lay fuye. Jégg ngeen fi barki Demba Ndiaye, école doomam dañoo grève ngir mu mën a dem jàngi. Moom këram bu courant coupé ñu war ko réparer si, ñu ne du ñëw. Bu ndox amee problème plomberie ñu ne duñ dugg, problème mu internet ñu ne duñ dugg. Ñu koy teg loolu yëpp te amul benn base légale, du benn këyit boo xam ne wone na ne kii liñ ko teg war nañ ko teg. Ñoom bu fekkente ne dañoo jàpp ne dafa am nu mu la war ñu war ko jàpp.
Moom Moom it tribunal da ko wol woon mu bañ a dem de. Loolu tamit jaaduwul.
Rek, déglu rek.
Loolu tamit teguwul ci yoon.
Non, defal ndànk, am na ci droit.
Xam nga 1-1 la. Match nul.
Babacar.
Dañ ko woo tribunal demul.
Babacar, am nga droit yow ñu woo la tribunal demoo, dañ la jëli, n'est-ce pas?
Loolu tamit Yéen a ngi défier état bi de.
Non, déggoo li ma la wax, dama ne fii défiance amu fi. Dafa am condition yu mu teg ne koo xam ne jug nga lu mat juróomi yoon di wuy ji tribunal, ñi ñar jël sa bakkan, nga ne bu ngeen ma garantirul sama sécurité comme ni ñu ko garantir la ñeen. Lu tax parti bi muy jàkkaarloog ñu koy garantir sécurité am di ko yóbbu di ko indi, moom ñu bañ ko garantir sécurité am, mii dem di tayle boppam, xalaatu ko. Moom kay li mu wax dafa leer: man foog ñu assurer ma sama sécurité ma dem wuy ji. Assurer luñ ko sécurité am. Ñaata yoon la wuy ji laataa boobu ba ñuy toj vitre mi? Fan la woon? Du fii, du daa wuy ji bay ñibbi ba ñu koy njëkk a jàppaat fële di ko gazé ci Mermoz bi. Lan la woon? Du da doon wuy ji.
Waaw, parce que dañ ñu ko jaaral fii mu du ma fa jaar.
La waraloon mars 2020. Waaw, yow Babacar, dëkk bu nekk boo xam ne ni nervi yaa ngi nekk fi xas, ñun ñu xam ko, ñëpp gis ko, ñëpp teg seen bët. Ñoom ñu lay sàkkal yoon wooy jaar woo xamante ne nii kenn xamul lu fa nekk ci ndëgg sërëx.
Yéen itam am na ñuy defar ay cocktail molotov di sànni di taal.
Yow mii Defarkatu cocktail molotov bu mag nga woon.
Ñu ci jàpp.
Waaye li ngay wax, yow Pikine nga dëkk, ñu ñëpp fii Guédiawaye, Grand Dakar, Médina, Plateau, fépp ci Sénégal, réew mi moo mel noonu. Saa yu ay kii doon am, nu ñu koy waxeeti, ay manifestation yooyu, ku ci nekk ay ñi taal pneu, ñi sànni xeer, yooyu noonu taxul ñuy wax. France gi ñuy jël ñoom tout le temps exemple, bu yàggul gii gis ngeen la fa xew ci ay affaires yu mel noonu. Loolu ta c'est-à-dire que encore une fois dañuy bàyyi li nga xam ne moom mooy li dul yoon, jàpp nit tëj ci lu dul yoon, jàpp lu mat ay 700 prisonniers, sakk leen ci kaso bi ci lu dul yoon, di tiire ci ko nit ñi. Ngay gis manifestation bu amee, ñan ñooy dee, ban côté lañ féete? Ah, loolu yëpp ñu teg ko fële, bëgg na léegi bëgg a yoonal lu dul yoon. Président Ousmane Sonko, tëj bi ñu ko tëj du yoon encore une fois.
Maintenant boo leen di organiser seen investiture te ñoom ñu persister ci seen i posture ci blocus bi, noo leen nar a def?
Président Ousmane Sonko day teew ci investiture bi. Nañu def pour mu teew ci, ñun ñoo ko xam. Li ëpp solo mooy wax nañ ne dafay teew. Li ñu war a wax kay mooy ñoom lu tax ñu tëj nit ki ci lu dul yoon, benn. Ñaar, lu tax ñun ñu nekk un parti légalement constitué, dem déposer ci dans les délais ak nañ ko war a déposer, respecter toutes les formes, ñu ne ñu di ngeen def manifestation. Mais dafa am lu gën a grave. Communiqué bi yamul ci loolu de, dafa sax anticiper. Maanaam ci gàttal, ñoom seeni mbir bu sottee mooy Pastef moo dul sax defati manifestation ci mim réew.
Pastef ci boppam.
Du rassemblement. Non, xaaral Babacar, est-ce que xam nga benn affaire? Nit taxaw na ci buntu këram, organiser ne day monter cellule nga xam ne 50 nit, 30 nit. Commissariat wu police jugee commissariat ñëw ba ci kër ga ne ko doog fi def. Médina gii nii, ñoom Ousseynou Ly taxaw nañ fi pour monter cellule, ñu ne leen du ngeen ko fi defee. Dañu mujj yéeg ci kaw terrasse, te buñ ko yëgoon sax xëy na duñ ko defee ci kaw terrasse. C'est-à-dire que buñ demee nag ba ci réew mi, waa boor bee lu leen neex def ci kaw tali bi. Bu yàggul gis ngeen ko, ville bi yëpp ñu paralyser ko ci seen naan dañuy sargal ak yu kenn xamul, te wóor na la ne amul lu niroo.
Mais El Malick, yéen itam lu leen neex def. Ousmane Sonko dem na Ziguinchor, ngeen jël ay saako suuf wërale ko këram, kenn mënul dem, kenn mënul dikk. Loolu tam jaaduwul.
Dama ne président Ousmane Sonko.
Yéen ak ñu Macky kay, ku nekk lu neex waay def.
Dañ ko teg lu jaaduwul. Bakkanam nag du ñu ko fowee. Déglu rek ma wax la.
Mais Ziguinchor ga fa nekk, qu'est-ce qui expliquait également blocus rue yooyu noonu yëpp?
Waaw, non, dama dama ne dama ne Bakkanam du ñu ko fowe. Gis nga nguur gi, bu fekkoon te ni encore une fois mu ngi def mbir mi ci yoon, ñun amuñu benn problème pour di xëy di dem tribunal, di ñëw di jaabante, donte procès yi xam nañ ne ay procès caaxaan la. Loolu def nañ ko, defati ko, defati ko, waaye saa yoo ko defee ñu nar a jël sa bakkan.
Parti bi mi ngi dox normal parce que fi mu toll nii Birame Souleye Birame Souleye ak Diomaye Faye ñu ngi leen téye ci kaso bi, Ousmane Sonko ñu bloqué ko këram.
Yow nga Parti bi tey la normal.
Nu ngeen koy gérer loolu?
Loolu moo leen jaaxal. Xam nga ku yaakaar ne Pastef Ousmane Sonko la wala Birame Souleye, Bassirou, El Malick, mooy comprendre. Ñoom seen problème mooy dañu nekk di xeex te gisuñu ki ñu xeexal, te ki ñu xeexal du kenn ku dul esprit Pastef. Esprit Pastef boobu dugg ci xolu ak xelu doomu aadama yi.
Yaa ngi garaawal de.
Garaawalu ma, li may wax nii, c'est ça, c'est une génération encore une fois. La preuve, dañuy jàpp gis mbir mi di dox, ñu ne kon kee la, nañ dem jàppaat pièce maîtresse bi. Ñoom comme ñu yor lido, ah, jàpp Fadilou Keita ngir nemmeeku tur bi dox, nemmeeku tur bi gën a dox. Ñu ne dañuy jàpp El Malick Ndiaye xëy na pour faagal communication bi. Ñi xam ne suñu système de communication, El Malick Ndiaye du ci dara. Ñu ne dañuy jàpp Bassirou Diomaye Faye comme mooy secrétaire général bi, yëf yi di gën a dox. Ñu ne nañ jàpp kon Birame Souleye, xëy na moom tamit comme moo nekkoon premier vice président bi dina taxaw. Ba ñu saa yu ñu jàppee rek ñu génne benn note, tabaat ñeneen nit ñu bees ñu toog, te noonu lañ koy defee. Nañ jàpp tout le parti. Du tere mbir mi day continuer di dox, parce que encore une fois, Pastef les patriotes n'est pas un parti mais un état d'esprit. C'est une génération.
Mais vous maintenez l'investiture de samedi?
Mais nous maintenons nos activités.
L'investiture laa wax.
Nous maintenons loolu. Nee naa la encore une fois, Georges, jarul ngay sonn. Man xam nga bu ma bëggul wax doo ma wax loo.
Léegi Sonko déclaration mi def, guddi la koy def wala yor-yor?
Dina def déclaration, incha Allahu rabbi.
Mën a jaay graw quoi. El Malick, jërëjëf. El Malick Ndiaye, secrétaire national à la communication PASTEF, jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Naata.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission.